Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Sama waa ji dama ko koji woon foire ba fiara ba la ñu ne waxtaan waxtaan bu neex. Gis nga Yàlla di def muy ñëwaat fii si gàmmu tey bi. Ma ñëw fekk si chaque année nag damay ñëw fii vraiment chaque année dinaa ñëw fii ñëw def sama ziar nuyu Pape Abdou Fall toog waxtaan. Mais comme que tamit actualité làmb dafa xaw parce que dafa tëgg combat bu bëri tension diggante Zarko ak Ada Fass muy le 15 janvier. Mais balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoo waa Sénégal ak gàmmu tey bi ñu nekk guddi tey bi.
Waaw Iba, maa ngi lay ziar, di ziar képp koo xam ne rek jullit nga ci gàmmu gi. Ah, di leen ñaanal jàmm. Namoon nañ gàmmu gi. Vraiment boo xoolee mbooloo mi fi ne, nga xam ne gars yi namante woon nañu daje. Nuyu suma xarit yi, en l'occurrence Fallou Ndiaye ngi nii, ah Yande Diop, Alaaji Demba Si, ah sama mbokk yi, sama njaboot yi, ah donc nuyu ñëpp.
Ñuy ñëpp.
Nuyu mbokki internet yëpp, nuyu waa làmb, nuyu Sénégal yëpp. Di wax ne nag ñu ngi nuyu te namoon nañ leen.
Namoon nga leen.
Incha Allah comme gàmmu gi jeex na moom.
Waaw.
Ah xëy na fan yu néew.
Nga dugg si affaire yi.
Dinañ déggante incha Allah.
Looy wax si Iba Kane TV? Bi nga ko déggee, bi nga déggee Iba Kane TV, lan nga la ban réaction nga am?
Je salue le courage de l'homme, de la personne. Je salue la persévérance de Iba Kane avec son vécu et tout ce qu'il a fait pour la lutte. Tey jii nii bu ñu demee ba mu mën a am une structure ou bien une entité tudde ko Iba Kane TV, je pense que loolu lu ñuy saluer la. Loolu mbir la moo xam ni damay ne dañ la ko njukkale parce que lu ne daj nga ko ci làmb, lu ne def nga ko pour làmb. Kon boo amee structure bu mel noonu, dañ ko war a saluer, jàpp ci, encourager la, ah ba nga réussir say objectif visé. En tout cas, seule la persévérance paye. Du courage et bonne continuation.
Merci. Damay dugg dans le vif du sujet. Zarko Ada Fass, yow yaa xalaat affaire wala sa copain Fallou Ndiaye? Affaire bi nan la amee noonu? Xalaat bi nan la demee?
Iba, man damay gàmmu quoi.
Waaw. Mais
moi, je pensais que c'était toujours pour dire un petit coucou
au monde de la lutte.
Au monde de la lutte, aux internautes.
Waaw. Mais bàyyi ma glisser si terrain boobu.
nuyu la ziar La, mais boo bëggee tarxiis dugg ci Zarko Ada Fass.
Waaw.
Je pense que aujourd'hui primeur bi da nga koy jël.
Waaw.
Donc boo sucé primeur bi, boobaa jaratul ñuy daje, jaratul ñuy gise.
Waaw. Waaw.
Parce que lépp dox nañ.
Dëgg la.
Moo tax à l'entame de mes propos, j'ai dit salaamaaleykum, maaleykum salaam mbokku internet yi.
Waaw. Waaw.
Gàmmu gi jeex na.
Waaw.
Xam naa ni fii ak jamono yu néew dinañ gise toog waxtaan.
Waaw. Waaw, mais damay laal tuuti rek ñu mësal Zarko Ada Fass, kan moo xalaat affaire bi, yow la wala Fallou Ndiaye?
Fallou Ndiaye.
Fa ngeen toog xaal toog moom nan la dikkee seen.
Pour être honnête, ci guddi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xawma ci dara.
Waaw.
Fallou moo ko dox, moo ko lijjanti. Man awma lu dul salaamaaleykum président, maaleykum salaam Fallou, ban heure ngay nekk sa kër? Ma ne ko telle heure, mu ni ma danaa fa ñëw am ñu ma àndal.
Waaw.
Ba mu ñëwee ak ña mu àndal, cee la ñu ma briefé, laaj ma xaalis.
Waaw.
Ma jox leen, ñu ni ma lii la ñuy moom. Donc en amont et en aval, il est au début et à la fin de cette affaire-là.
Mais bu mu la waxee ne Ada Fass Zarko laa décroché, loolu ban sentiment nga yëg?
Mais attends, c'est à l'image de l'homme. Fallou, ku ko xam-xam ni ñëwul démb ci làmb. Il a fait ses preuves. Bu tëddee di nelaw sax, bu xalaatee dara ci làmb, la logique voudrait quand même qu'on le suive.
Waaw.
Parce que tel que soit Alpha, tu trouveras de la matière. Am na doomu aadama yoo xam ni dañu am vision.
Waaw.
Dañu am don ci li ñuy def. Loolu Yàlla moo koy dogal, moo koy cërale doomu aadama.
Dëgg la.
Day jaadu nga nangu ko nit. Kon compte tenu de nos relations, xam naa ni fu ma dee mu dee fa. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fu mu yendu ma yendu fa.
Mhm.
Fu mu xëy ma xëy fa.
Mhm.
Kon day jaadu bu ñëwee ak capital de confiance bi am ci suñu diggante.
Mhm. Waaw.
Ak honnêteté ak générosité ak sincérité.
Mhm. Mhm.
Bu dikkee nee ma dañuy booleeg diw ak diw ak diw.
Mhm. Waaw.
Duma ci sax am xel xalaat. Barke Cheikh na Cheikh Saad ak guddik Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Moo si xel. Mais Pape Abdou Fall, lu tax nga bëgg ay combat tension yow? Yaa ngi jóge barki démb si Siteu Papa Sow bi nga xam ne ci Sénégal ba léegi xamoon nan lañ koy organiser, nga dugg si bi gën a tàng jër, combat à haute tension si diggante Zarko ak Ada. Loolu lu tax nga ñeme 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 coow rek, mon frère?
Waaw, parce que man coow ma jig.
Coow moo la jig, mais combat bi bëri na coow de.
Boo xoolee suma làmb yëpp, choc des guerriers lañ ko tuddee, seetlu woon?
Ah. Gis naa loolu.
Comprendre nga wax li mu la.
Ah.
Xam nga mbele mbele bëri coow.
Waaw.
Làmb genn wàll gi ci nekk yëpp coow lee bari.
Waaw.
Mais fii ku nekk bu wéetee dina xam kan mooy kan.
Mhm. Waaw, mais combat haute tension bi nan nga ko nar a gérer?
Mais dañ koy gérer comme ni ñu gérer làmb yi fi jaar yëpp. Làmb gënoon na fi metti.
Ah.
Dañu taxaw dëggal suñu bopp.
Mhm.
Am ci ndam.
Mhm.
Du dëgg?
Waaw.
Nit ñi gën ñu ci sopp.
Waaw.
Du dëgg?
Mhm.
Nit ñi toog di ñu ñaanal.
Waaw.
Mais ay acteurs lañ comme les autres acteurs.
Mais nan ngay canaliser ñaari fans yooyu nga xam ne instant bi du ñu laale?
Non, nan lañ non, xam nga nan lañ koy canaliser ngay wax.
Xam nga ne ñoom ñaar du ñu laale instant bi. Mooy lan? Waaw.
Fàllu mu ngi fi.
Mu ngi si.
Mooy coordonné.
Waaw.
Du dëgg?
Aha.
Mais yow itam ñun ñëwuñu démb ci làmb. Lu ne gis nañu ko, lu ne ñam nañ ko ci.
Aha. Aha.
Du dëgg?
Aha.
Lu ne dund nañ ko ci làmb.
Waaw.
Te ba léegi kenn neewaguñu cam de.
Aha.
Déedéet.
Mais xam ngeen ne combat à affluence ngeen tëgg tamit. Ku wax affluence wax de détails yu bari yoo xam ne tey war ngeen si jóg avant le combat et après le combat.
Dama ni internet yi ñu ngi may déglu, nit ñi ñu ngi may seet.
Waaw.
Man làmb ju may tëgg, ah, li mu laaj yëpp dama koy jox.
Aha. Mhm.
Dégg nga baax?
Aha.
Bu fay dee am, feneen lay jóge, mais pas ci suma ay responsabilité.
Aha. Waaw. Premier face à face boobu ñëpp a ngi koy laaj, kañ la? Premier jàkkaarloo bi.
Fan yu ne fan yu néew, incha allahu rabbi, dinañ leen annoncé face à face Zarko Ada Fass ci ay bërëb boo xam ni clean select, ñu toog waxtaan, échanger.
Aha. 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 Mhm.
Alors Sénégal jëm kanam.
Jële naa jëm kanam. Réussite combat boobu si lan lay dépendre?
Ci organisation bi.
Organisation.
Voilà.
Aha.
Et qui parle d'organisation parle de méthodologie.
Mhm. Méthodologie. Aha.
Ñun lamb la ma leen wax démb laa leen di waxaat.
Mhm. Waaw. Aha.
Ñun ci ay activités la ñu nekk yoo xam ni ça nécessite une certaine expertise
Waaw. Mhm. Mhm.
en matière d'organisation et de méthode.
Mhm.
Du dëgg?
Mhm.
Donc lamb moo ñuy jaaxal, musuñu jaaxal te duñu mës a jaaxal.
Aha.
Yàlla xam na.
Dëgg. Ku wax Ada Fass, ah, jóge si ay ndam nga tëgg ko, ku wax Ada Fass wax cachet. Xanaa cachet bu ngandaay ngand nga ko fay de.
Pour dire vrai, yooyu yëpp c'est Fallou qui gère ça.
Ah. Fallou sax mooy gérer loolu.
Barke Cheikh na Cheikh Saad, nii ma toogee nii ak guddi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, su ma la nee lii la ñu fay Ada Fass wala lii la ñu fay Zarko, xaw ma ko, toppatoo ma ko, gérer.
Ah. Ah. Ah ah. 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 Mais ils ont reçu un très bon cachet.
Ah, mais ils ont été payés.
Ñoom ñaar, ils ont reçu un très bon cachet. Ils ont été payés.
Ils ont été payés.
Ah. Cachet bi Ada Fass laal mosu ko laal de.
Ah, xanaa après nga laaj Fallou.
Ma après ma laaj Fallou.
Man daal bi ñu waxtaanee ba jubóo, yaa ngi dégg?
Ah. Waaw.
Fay na, jox naa leen seen avance.
Lan ngay xaar si ñaari mbër yooyu?
Ah,
Lan ngay xaar si ñaari mbër yooyu?
li may xaar ci ñoom, ah,
Waaw. Waaw.
qui répondent, ah, aux attentes des amateurs.
Mhm. Vous attendez des amateurs.
Parce que làmb moo leen boole.
Mhm.
Du dëgg?
Waaw.
Du ñu dëggal seen bopp.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Ba benn féru de la lutte du leen jëpp.
Du leen jël. Lan ngay wax ñaari camps yi, fans club yi,
Bon, fans club man
supporters yi quoi.
du ma am lu ma leen di wax. Pour man fans club
Waaw. Mhm. Waaw.
dañu xaw a déplacer un peu le centre de gravité des open press.
Mhm. Mhm.
Il faut qu'on retourne à l'orthodoxie de certains événements.
Mhm. Waaw.
C'est-à-dire dañu doon créer open press pour permettre mbër mi mu jàkkaarloo ak ay fan sama supporter am ak yu mel noonu, ñaax leen, jox leen une ligne de conduite, wax leen nii la affaire bi war a demee, nangam ak nangam.
Mhm. Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Ci loolu laa bëgg mbër yi delloowaat ci, ñaax seen
Aha.
Comment ça s'appelle, seen supporters yi, fan club yi ak ñeneen ak ñeneen, ba ñu teg lépp ci yoonu siraatal mustaqim.
Fan.
Gis nga, mbir boo ci nekkee, mu doon sa teranga, da ngay fexe ba kenn bu mu la ci xeeb, bu la ci kenn jéppi, bu la ci kenn ne accam.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que c'est ça qui reflète ton image, c'est ça qui te donne une certaine garantie ou bien une certaine crédibilité.
Dëgg la.
Tu vois ce que je veux dire? Et que loolu, c'est qualificatif la. Day primer ci image yu acteur bi, que muy mbër di leneen di leneen. Image dafa am solo. Je lance un appel, je parle pas ni de Zarko ni à Ada Fass, que les lutteurs, hein, reprennent en main, hein, leur image, xool ci, travailler ci avec leur entourage, de telle enseigne que fu ñu leen convier, hein, on saura que vraiment ça c'est un cadre sain, un cadre convivial et un cadre boo xam ne vraiment c'est sécurisant. Loolu laa leen di
Drapeau bi, biñ koy tuddee, parrain la wala marraine la?
Iba nag, xam nga man doo loqati sama lañ quoi. Du dëgg.
Waaw.
Je pense que am nga loo moom, am na lu ñu moom. Du dëgg.
Waaw.
Am nga sañ-sañ nag, mais dañu ni la tey jii nii, sa liberté, yaa ngi dégg, mu nga yem ca fa bosu keneen commencé. Du dëgg.
Waaw, loolu la ñu wax.
Dama lay respectel sa bos. Kon dellul cër sama bos, bàyyi ma man d'une manière, ah, planifiée, organisée, ma convier leen, ñu toog waxtaan, ngeen jàkkaarloog Zarko, jàkkaarloog Ada Fass, ah, ñu jàkkaarloog askan wi, ñu waxtaan, jox leen tous les éléments qu'il faut afin qu'on puisse travailler dans une parfaite sérénité.
Si Zarko Ada Fass rek nga yem saison bi, wala yaa ngi sa xel a ngi si Lac de Guiers 2?
Iba, l'homme propose, Dieu dispose. Expérience bi ñu am ci làmb ak li ñu jot def ci làmb, amatuñu dara lu ñuy prouver. Bu ñu paree ci Ada Fass ak Zarko, ah, leneen loo xam ne bu ñu ko jëlee def ko, amateurs yi dinañ ci bëgg. Incha allahu rabbi, nous manquerons pas d'y mettre nos mains.
Mais mun nañu xalaat deuxième journée si fin de saison?
Mën nañu xalaat sax lu ëpp loolu. Yaa ngi may dégg? Mais lépp rek d'une manière planifiée. Ah, nañu def rek, yaa ngi dégg, step by step, benn par benn, gooto gooto.
Gooto gooto.
Waaw.
Rendez-vous le 15 janvier.
Avant boobu.
Avant boobu.
Ay ndaje war nañ am. Ay waxtaan war na am. Ah, donc
Doxantu mbër sax day am.
Mais am na ay innovation yoo xam ni, waxuma la sax doxantu mbër, mais lu gën a garaaw loolu day am. Et loolu lépp, c'est pourquoi permettre aux différents acteurs ñi nga xam ni ñoom ñoo war a bëre bëre bi d'être en contact permanent ak askan wi, de telle enseigne que ñoom dinañu mën dialoguer ak askan wi. Askan wi nañ leen wax li ñuy xaar ci ñoom, ñoom ñu tontu acteurs yi, di demalante, di jëflante ba jusqu'au jour J.
Dañ ma yóbbante question bi, Lac de Guiers 2 di nga ko tëggaat wala?
Déggoo ma de, man ñëpp a yem ci man. Du dëgg. Mais aujourd'hui, ci li nga xam ne mën naa ci avancer, muy Zarko Ada Fass. Du dëgg. Parce que man, xam nga, méthodologie laay demee. Damay pare ci li dugg ci lii. Man je vis pas de spéculation. Man wax yoruma.
Lu concret rek.
D'une manière palpable. Man palpable moo ma yor.
Diène Kaïré nag ku ngi sa xel?
Bàyyiwuma dara. Déggoo li ma la wax? Mais Iba, man mosuma tëgg ay làmb yu mag yooyu, xalaatuma ko woon. Mais je suis un homme de défi. Man bala ma bëgg lu ne, ñu ne lii métti na wala lii mënta ne.
Dëgg la.
Du dëgg.
Pare nga récupérer Modou Lo Ama Baldé?
Mais Modou Lo Ama Baldé, Luc Nicolaï moo yor combat boobu.
Ah, mais ba léegi gars yi gisaguñu dara, tagul taxaw ba léegi depuis 4 ans.
Non, Taxaw na. Régularisé woon nañ ko CNG. Benn mbër mi moo amoon problème médical. Mais dañ ko koy nangul.
Dañ ko koy nangu.
Yàlla moom day tegaala, day tegaate nattu. Li ñu koy ñaanal Modou Lo mooy yàlla na ko yàlla tegal teggil nattu boobu rek.
Waaw, dëgg la. Amiin. Looy tàggatoo, président?
Ah.
Looy tàggatoo?
Gërëm ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Sant ñëpp. Ñaanal Yàlla ñëpp jàmm. Gërëm encore Fallou Ndiaye. Gërëm Yande Diop. Mon ami Demba Si mu ngi ni toog.
Waaw, le grand chanteur.
Waaw, gan yi fi nekk yëpp. Ci gàmmu gi nii maa ngi leen di gërëm, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di leen wax ni kontaan nañ ci ñoom. Kontaan nañ ci Sénégalais yi. Et vous donne rendez-vous dans les jours à venir.
Le retour de Pape Abdou Fall du yomb.
Non, man sama lépp a yomb. Yaa ngi dégg wax ba. Mais lépp rek nañ ko teg ci yoon.
Jërëjëf Pape Abdou Fall. Tey moom laa leen andiloon. Mu wax ñu si combat Zarko Ada Fass ak projection.
Allez, thank you.
Xalaat leen deuxième journée ma peut-être fin de saison mun ngeen am un Lac 2, un Diène Kaïré.
Mais ban fin de saison? Est-ce que du milieu ci kii bi sax, middle season bi?
Ah, si milieu saison bi.
Ah non, ñun bu ñu paree rek affaire bi. Ah, bu ñu paree ci lii rek.
Joxe avance.
Bu ñu gisee leneen lu rafet, Fallou, ah, dañ ciy dugg de, ah.
Ah, Fallou.
Sama doom de, ah.
Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon yi bon.
Ah, loolu mooy yoon. D'accord, kon yaa ngi si travail bu baax.
Non, ñu ngi ci lépp.
Ñu ngi si lépp.
Waaw, mais nag xam nga da nga bëri affaire. Foog nga jéem a luqati laaj bi, mais du sotti.
Du sotti tey. Donc rendez-vous prochainement.
Yal na Yàlla dolli jàmm.
Amin, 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 président, kontaan naa.
Internautes yëpp maa ngi leen di ziar. Les abonnés de Iba Kane TV. Bravo.
Bravo, merci.
Et bonne continuation.
Merci, merci.
Et na nay rafet ci internet bi. Na wax ji di rafet.
Commentaire yi.
Alors. Voilà.
Dëgg la.
Àdduna amul solo.
Amul solo, dëgg la.
Waaw. Na lépp rafet.
Na lépp rafet.
Ok.
Pape Abdou Fall TV kañ lay ñëw?
Non, moi je suis pas tenté de ce genre de choses là, aw ma jotoon.
Waaw, moo jotam. Mais structure bi mun na am chaîne de chaîne structure bi mun na am chaîne YouTube am, ah.
Chaîne?
Chaîne YouTube am, structure bi, Paf Production. Mun na am.
C'est pas dans mes projections.
Ah, pas dans des projections.
Man, pour wax la dëgg rek. Je suis trop chargé.
C'est trop chargé.
Du dëgg. Am naa yeneen yoo xam ni ci laa nekk. Day jël suma temps. Ñi nga xam ne am nañu jot def leneen. Day jaadu ñu bàyyi leen liñ ciy def. Loolu moo yàq réew mi.
Dëgg la.
Dañuy gis ni ñii kii def na lii, kii def na lii. Ñëpp màbb dem ci loolu.
Dëgg la.
Du dëgg.
Mais président, avant tout, dégg naa temps yi nelawoo woon dara bi ñu démettre Matar Ba andi Jatara. Dégg naa sa copain bi ñu ko démettre ba léegi ça ne va pas de.
Ça va.
Jatara ñëw. À la place de Ça ne va pas wala xalaat yaa xalaatoo ko woon wala.
Non, suma copain bi ñu ko démettre.
Matar Ba du dem demu Matar Ba la nga siy wax?
Ah.
Tu es pour ou contre?
Di ko gërëm, di ko sant. Un homme de valeur.
Dëgg la.
Un homme digne, un homme sincère, un homme de vision, un homme de confiance. Et c'est mon ami, mon jumeau et mon confident.
C'est ça.
Il n'a plus rien à prouver. Résultat bu ne Yàlla may na ko. Yàlla sax da ngay nekk ci benn mbir, ci benn ligne. Je peux donner un exemple: benn entreprise. Nga jekki-jekki mu jëlee la ci loolu yóbbu la ci leneen, xëy na mooy li gën. Ñun sax dañu xër rek naan Yàlla na ma Yàlla may lii, Yàlla na ma Yàlla may lii, mais nañuy ñaan Yàlla na Yàlla may ñu li gën si ñun.
Dëgg la.
Bu defee li mu def ci àdduna wala ci Sénégal, àdduna sax laay wax, nekk un modèle, du dëgg, ñëpp di roy ci moom, mu am ak ñëpp jàmm. Yàlla di dem ba son excellence monsieur le président Macky Sall, qui est un ami à moi, du dëgg, changer gouvernement, indi keneen muy Yankhoba Diattara. Mais écoute, il y a pas péril en la demeure, mais c'est comme ça que fonctionne un État. Amadou Ba, qui est premier ministre aujourd'hui, c'est un ami à moi, un frère des Parcelles Assainies. Ñee nga gis ñu toog sont des adjoints maires des Parcelles Assainies, du dëgg. Kon loolu modèle la. Dañ leen bëgg a xamal ni leen les institutions comme les ministères et les postes de responsabilité du propriété personnelle.
Du titre foncier.
Du titre foncier kenn. Xam nga lu am solo? Képp koo xam ne jox nañ la fi ay responsabilité, ngir Yàlla na nga fi def résultat yi fi Matar Ba def, quel que soit nature poste bu ñu la mën jox. Fexeel ba def fa ay résultats yoo xam ni bu ëllëgee, comme ni ko Youssou Ndour waxee, Woy.
Waaw.
Ah, démb si woy nañu woy lan nu mu koy waxee Youssou Ndour woy na nga fexe ba boo ko déggee rek, waaw, mu am lu mu la fàttali. C'est ça qu'on attend d'un fils du Sénégal. Matar Ba en est un exemple. Dañuy ñaan Yàlla Yankhoba Diattara bi dikk, Yàlla defal ko jàmm, mu dal jàmm. Et puis wax dëgg, fexe ba fi Matar Ba yóbbu baar bi, ah, mu dépassé ko. Wax naa ko ko, nee naa ko fi nga fekk baar bi, yéeg na de.
Kawe na.
Kawe na de. Te it war ta wàcc. Kon il a du boulot, il a à faire. Loolu laay wax, dañu bàyyi jaxase nit ñi, jaxase Macky Sall, jaxase Matar Ba, loolu amul benn njariñ. Poste Yàlla da ngay nekk ci àdduna ba ci yàgg sax mu rey la fii yóbbu la àllaaxira.
Dëgg la.
Mais dana jëlee ci poste yóbbu la ci poste. Mais c'est une question de philosophie. Poste de propriété kenn. Et puis pour wax dëgg rek, Matar Ba dañ koy ñaanal leneen lu dul une continuation ci ministère département sport du Sénégal, te Yàlla na ko Yàlla may te jomb ko te dana ko am.
Incha Allah.
Tu vois ce que je veux dire? Je le dis parce que ku ma xam xam ne du ma tëggal sabar kenn. Matar Ba yorul suma dépense, yorul suma kër. Yaa ngi dégg wax baax. Daf maa sopp, ma sopp ko, ñu doon ay xarit. Du dëgg? Am solidarité bu am ci suñu diggante, am cofeel bu am ci suñu diggante. Ñépp xam ni sama jumeau la, ñuy ànd, seq teraanga, seq jàmm, seq salaam. Du dëgg? Lii may wax nii, waxuma ko parce que nangam ak nangam, mais modèle la pour un Sénégal, modèle la pour l'Afrique, modèle la pour le monde entier. Ku ñu jox poste ku ne, boo ko fekkee ca mbàjj ma mu sàngoo tëdd banque, ñaan na Yàlla def fi résultat yi fi Matar Ba def pendant les années qu'il a eu à occuper, hein, le département du sport.
Jërëjëf président.
Jërëjëf.
Merci, kontaan naa.
C'est bon.
Fallou Ndiaye tamit kontaan naa si yow. Ok, merci.
Da ngay.